Wuli, ziar naa la.
Maa ngi lay nangu ziare.
Tey li waral sa teewaay fii tey, ñuy defal Abibulaay, ñu koy feeteel wala di mu tombeek weeru koor, gars yi di ko defal ay ñaan, tey nga ñëw teewul, ban yëg-yëg nga am tey?
Dig naa fi ñett. Benn bi mooy li ñuy defal Sil Balde Senior, mu doonoon sama nawle bër, doonoon sama xarit. Maa ngi rappelé am na benn suuf maroom nii moom seen kër, defe naa fii la, fii laa ko fekkoon keroog. May laajte, may jëm si fii di laajte, moom xame ñëw yóbbu ma. Boobu yàggul. Doonoon sama xarit. Man Yàlla dafa dogal mbëri yëpp sama xarit. Moom aussi fu ma fekkoon dañuy kaf reetaan. Ma ñëwaat fii aussi pour les zones amateurs de lutte. Galasa ngi nii. Man nëbbuma sama lay. Zone amateur laa bokk sa laay wax. Parce que lam xele lépp xele. Kon les zones amateurs de lutte fees wootee damay ñëw parce que fi laa bokk, parce que ñoom ñëpp may bëggee. Su may bëree dañ may supporter. Comprends nga? Ma ñëwaat fi aussi, ñëw fi ci ndigalu waa TFM la, Lamine Samba ak Mao Cissé. Ñu ne ma demal nga jël ndoguli, jël image, parce que loolu rafet na. Loolu loo tax tey ma ñëw fi.
Jeune amateur def lii nii tey, njëkkee ko ci moom tey, kon yan kàddu ngay ñaaxee waa jeune amateur?
Dama la ne, xam nga man sama wax neexul. Son amateur de lutte, li ñuy def ci làmb, benn kuréelu amateur defu ko. Dama na waxtaata dëgg. Lii xaay bu weex tal la. Ñu gën a ko seen poos. Ñoom rek laa gis. Son amateur rek laa gis. Lu ñëw lam du ñu taxaw naan may ma billet. Dañuy jënd billet toog ca loos ba. Loolu mooy amateur. Mais ne amateur rek toog di xaar ku la invité. Man dama bëgg xale buy góorgóorlu. Te ñoom ñëpp, muy Gora Ndoye, muy Modou Baye Fall, muy Bala Dieye, muy Galas, Ada Dieng, Bada Fass, ñoom ñëpp ay samay xarit. May bëre ñoom ñoom may supporté. Ma am aussi ñaari combat yu ma amal solo te son amateur.
Est-ce que yaa ngi entraîné?
Man bu baax a baax maa ngi entraîné.
Adama Diouf nga war a njëkk a bëreel de.
Adama Diouf laa bëgg njëkk a bëreel.
Jël na drapeau chef de l'État de, bërikat ngay bëreel moom, mbër ngay bëreel.
Ñëpp ma ne ñëpp xam nga li neex ci combat bi. Li neex ci combat bi, ñëpp dañu koo jox favori. Ñëpp a ko jox favori. Combat bi dama xaw soj, dama entraîné ba tooy fan yii, dama tooy.
Entraîné waaw, instant moom da ngaa jeex moom.
Dama soj, ngeen baal ma, dama soj. Dama entraîné ba tooy. Dama am combat ak Adama Diouf, ñëpp ne moo mën. Ñëpp ne moo mën.
Man de d'accord ma ne moo la mën.
Wala ñu ëpp ne moo mën. Mu naqari ma parce que xaw ma fan la ñu teg ne moo mën.
Man de d'accord ma moom, combat la de yéen ñaar.
Fii nag la ñu xamee maay kan, parce que nit boo amee jom dëgg mooy lan. Doo mën lii nga fexe mën ko, mënoo lii nga fexe mën ko, doo dem fii nga fexe dem foofu, doo def lii nga fexe def loolu. Dama laa leeb.
Lu Liiru Jaan.
Loolu du combat.
Gaynde mer la fanaanoo de.
Victoire baa ngi sama poos.
Yow yaa jëli revanche de, yow yaa jëli revanche de.
Liiru Jaan moom victoire baa ngi sama poos.
Xam nga jël na drapeau bi yóbbul ko Balla, dem fu ne yóbbu na fa drapeau bi.
Damay sant Yàlla, di santaat Yàlla, di santaat Yàlla. Daaw bu ñu jógee Gambie, xool après dañ ciy wax quoi, moo tax bëgguma dama la ci combat yi à suivre.
Waaw, kon Wuli, lan ngay tàggoo?
Di sant ñoom Galas, soo technique mu nga nee. Xam nga bër la woon.
Bër la woon, waaw.
Mais léegi day bëriwaat. Combat bi ñooy ànd, moo tax gars yi foog ne gars yi moom dañuy nax seen bopp. Ñooy ànd entraîné.
Mais nag zoo technique bëri na ay mbër de.
Non, man nag jabaram mooy sama xarit. Ñaareelam mooy sama xarit ministère. Comprends nga? Moo ma ne day ànd ak zoo, saa yu ngeen paree mu jox la nga reer yàpp. Li neexul. Ku foog ne Ada Diouf moo mën, da ngay nax sa bopp. Ministère mu ngi nii.
Mais est-ce que loolu rek doy na ci combat bi tamit? Est-ce que Ah, ñu lay jox yàpp kese.
Entraîné. Ay ñoom mbës booy ay booy fa nekk ñu entraîné bi laay. Xam nga li neex mooy nga am ñu ànd ak yow di la yóbbu entraînement. Soo technique chaque 5 heures day taa oto ma taal sama oto nu jiit la dem dunia yeeg contact kaf bëre contact yooyu dafa am solo toog. Yàlla dafa ma bëbbawoon ak moom sama ko baak big pato ñoo àndoon di yéeg diin maamaat combat ñu àndaat sama xel dal na.
Sa xel dal na daal. Kon maa ngi lay naan à suivre.
Ministère moo ngi nii ministère.
Ayca mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaara waat leen rek, tey ñu ngi ak koo xamante ni tey yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté si Sénégal, rawatina nag ci milieu lamb zootechnique. Waaye man moom zootechnique le social laa koy wax. Zootechnique, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar ba Boucar, di wax ni kontaan nañ si bu baax di jàkkaarloo yow, di la nuyu baax, di nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu mbër yi fi nekk, ku si nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la nuyuwaat bu baax parce que yow moom borom baax nga, di wax ni kontaan nañ bu baax a baax si bis bi daal. Kontaan.
Tey bés bi nag, tey li ma si gën a ne neex, dama dégg ñu ne tey jeune amateur bi ñu ñëwee tey diis la bés bi, tey da nga yëkkati lu toll ni nag jox leen ko, mu nekk loo xamante ni yaakaar naa ne c'est à saluer, c'est à magnifier. Yaakaar naa ne loolu rek ça prouve que ne tey zootechnique maanaam tey intérêt wu lamb moo ko ñor, waaye rawatina ne waaye njabootu lamb moo ko ñor.
Waaw, loolu yëpp sant Yàlla la parce que tey jii am na yenn yoo xamante ne bu ko doomu aadama defee message la, nekkul du man maa tax ma def ko, parce que àdduna lépp loo gis jàppalante nañu war a def. Nit lépp li nga am nga xamante ne yaa ngi siy liggéey, Yàlla di la suturul, da nga si war a dindale jàppale si doomu aadama yi. Te teg si man su ma jëlee sama 100 francs def ko ci làmb, mais damaa delloo buum sa booy booy parce que mbër laa woon doon bëre nekk ci làmb ji, ñëpp xam ma ci làmb ji. Teg si tamit mu nekk acte boo xamante ne acte bu rafet la. Boo xoolee tey jii ñëpp dañoo ñëw fii di ñaanal ki nga xamante ne mooy Jules Balde Junior, ñoom Père Falaye ak Père Balla Gaye ancien gloire yi. Jules Balde Junior sama xarit la woon, mun naa ne man maa nekkoon mbërëm. Dama noon romb mu ne ma noo yow mbër du xees di ma tooñ. Ama Balde nekk sama waat. Kontaan daal lañu am si bisu Boucar.
Kontaan nga ci am tey, ban appel rek ngay lancé waat tey rek, maanaam tey ñi ngànk lamb muy président CNG ba si ministre des sports, maanaam njabootu lamb yëpp tey rek, maanaam ban appel la leen wala ban message la leen zootechnique di lancé?
Waaw, appel bi may lancé mooy réew am na fu muy toll foo xamante ni dañuy xëcc xale yi, laaj leen lan mooy seen xalaat, mais xale du génn ak xam-xamam ñu bëgg ko jël écarté ko tegaa ko à côté, comprendre nga? Kon tey jii lépp lu ñu mën a def mooy nañ jàppalante suñu biir, nañ jàppalante suñu biir, yërëmante suñu biir, jàppale ak loolu làmb. Jeune amateurs yi, gis ngeen li ñu def nii nu mu rafetee. Defe naa ne lii c'est la première fois mu ngi fi door a am. Di ñaan Yàlla mu nekk ay ati ati at. Tey jii boo xoolee ñëpp ñëpp ñëw nañ tey jii di ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla def si réew mi jàmm. Loolu la ñuy ñaan. Kontaan nañ.
Maa lay jaajëfal.
Jaajëf Boucar.
Xalifa, ziar naa la.
Maa ngi lay fay.
Xalifa, tey ban yëg-yëg wala ban sentiment moo lay animé tey rek ñuy defal feu Jules Balde ñaan yi nga xamante ni tey dafa tombeek weeru koor, waa jeune amateur di ko amal fii si buntu këram?
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax ci weeru koor bi, di remercier ñëpp, di féliciter surtout waa jeune amateur, ndax geste bi ñu def nii nekk na geste boo xam ne geste bu noble la, ndax weeru koor jot ñu fàttaliku way daw, ràññee ci suñu ñi nga xam ne dañ nekkoon ak ñun di yëngu ci wàllu làmb. Donc loolu nekk na lu am solo. Donc dañ leen si jaajëfal, di wax ni làmb nii la, jabootu làmb ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Donc lépp loo xam ni ñenn ñi organiser ko nañ ko rek, ñëpp dañ ci war a daje. Loolu moo waral suñ toogaay, suñ teewaay fii tey. Ñu si sant amateurs yi bu baax a baax a baax, di sant ñëpp ñi nga xam ni ñëw nañ fi teew fi. Ñu sant waa ARELS, ñun dañ fi ñëw surtout ARELS parce que association des responsables des écoles et écuries. Donc ñoom suñu organiser lii mel na ne ñun lañ ko organiser. Loolu moo tax lépp luñ jàppoon ñu bàyyi ko, ñëw taxawu leen si seen bis bi, waxtaan ak ñoom, bokk ak ñoom ñaan bi, ñaanal ñi nga xam ne ñooy way dawlo yi, suñu borom xaala leen àjjana, yërëm leen, atte leen ci yërmandeem ci barke Nabil Moustapha.
Nga nekk nga bokk ARELS tey, waaye tamit jiite écurie Tay Shinger. Ku ne xam na ne tey njiit li wala ki fa nekk tëdd fil tey Pikine mënoo ko génnee Pikine tey. Est-ce que amoon nga relation ak Boy Jules Balde?
Waaw, Jules Balde moom, relation bi ma am ak moom mooy relation bi ma am ak mbër yëpp rek, mooy seq ak moom jàmm. Mu nekk mbëru Pikine, nekk xale bu am jom, di ànd ak Ama, ñu ràññee ko lool. Donc relation yi ñu am, ñu yéene ko woon loolu lépp nag, mais suñu borom nag mooy dogal. Suñu borom bu ñëwee ak ndogalam dañ koy nangu. Du ñu mun def rek lu dul ñaanal ko Yàlla, parce que loolu lañ ko desal. Mais ñaanal Yàlla tamit nag famille am, Yàlla dellu leen muñ, Fa mu leen féete woon, Yàlla jox leen ku leen ko fa féete. Loolu rek moo am solo.
Maa lay jaajëfal.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Fii ba léegi rek ñu ngi ak Kalmu Ndour tey, moom tamit teew fi nga xamante ni rek mooy sarax bi ñuy defaral way dawlu yi ñi dëkk Pikine, rawatina nag tey Abiboula ñu naan ko Jules Balde. Kalmu Ndour, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa lay fay, Boucar. Waaw, di kontaan si yow rek. Waaw, di rafetlu seen teewaay fii tamit, di ñaanal si waaye dégg mi xam nga Yàlla xare leen aljana. Xam ne suñu mbokk la, suñu nit la ñu woon. Kon bu ñu demee xewle yi, dañoo war a bàyyi suñu lépp teew, ñaanal leen Yàlla xare leen aljana fi daw si, waaw.
Tey nga ñëw teew tey, jeune amateur jël lu toll ni tey di ko defalee, di ko leen ko jagleel tey en tant que mbër tey, ban yëgee nga ci ngay am ci loolu?
Non, dañuy xam ne jeune amateur, parce que jeune amateur ñun lañ fi nekkal. Comprendre lii bu ñu xewee rek, comme mun na maa dal, mun na dal keneen. Comme lii nag dañ koy rafetlu rek, di leen ñaanal tamit lii nekk bonne continuation bu mu yem fii, mu nekk loo xam ne da leen di jig. Comprendre nga, mu nekk loo xam ne président bi tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax, parce que lii acte bu noble la, acte bu rafet la. Waaw, parce que am na ay famille yoo xamante ne seen mbir demeewul noonu, mais lii bu xasee dal seen kaw, gis nañ seen taxawaay nu muy demee ak nii ak nii. Comme gis nañ comme bu mu feebaree ba léegi tamit bàyyiñu. Comprendre, lii tamit dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla saxal ko fi jàmm yi, parce que fu jàmm am rek mooy lii. Bu fi jàmm amuloon, lii du am. Kon dañuy ñaan Yàlla rek jàmm bi continuer sax fi dàkk, waaw.
Kon looy ñaaxee waa jeune amateur rek tey si social bi ñu jógtee?
Waaw, li ñuy ñaan rek ñu gën a jàppante seen biir rek, bañ a xeebante aussi. Comme nit ku nekk, doomu aadama nag, ku nekk considéré moromam comme boppam rek. Comprendre nga, loolu bu amee, lii réussite bi dina am. Ku nekk dina si yéeg boppam, ku nekk koo xam ne doo toog sax di xalab sa morom. Comprendre nga, te dañ si am jàmm, incha Allahu rabbi.
Seen nuyoo bi nga xamante ni moom mooy promoteur yi, ñu jox ko Pa Abdou Fall, ak promoteur authentique yi, ñu jox ko Dieye Sène. Nuyoo bi nga xamante ni mooy amateur yi, Amidou Mbaye, amateur authentique, gis nañ ko fii. Waaye nag ñoo ngi nuyu bu baax du jànjee ko. Waaye les jeunes amateurs nag ñoo dajaloo fii tey jii, woote ci jàmm ak salaam ak progression, woote tey ci loo xamante ni luy jëmee làmb kanam. Te du nag ci bopp bi góorandoo yi mi ngi ni toog ànd ak ñi mu war a àndal yépp, di ñaan Yàlla ñu duggee ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaan nuyoo bi di ko jotale président ménager Bassirou Babou, di ko jotale écurie ak école de lutte, ñu jox ko Mbaye Diallo mu wasaare ko. Les entraîneurs de lutte, ñu jox ko ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Diallo, mu tasaare ko ci biir groupe bi. Waaye fàttewuñu suñu doom waa groupe baax, fàttewuñu kenn. Làmba ngi nii, làmb dafa rafet, macha Allah. Dama ni bés boo gis bés lay fay. Président Gora, dama ko ni neex na leen nag fi ñu toll ni ngeen naan jeune amateur, waaye nag fii ñu toll, fii làmb toll ak fi seen liggéey toll, bu la neexee dindi jeune bi, ndax donte bu doon ñaari association la, mën nañu benn bi moom mi ngi daw, doxul mais mi ngi daw. Kon gàcce ngalaama góor ak jeune amateur yi. Bu la neexee, mais bu la neexee dindi jeune amateur bi, mu des président rek des amateurs, ndax lii rek la ñu bëgg te làmb lii la soxla: bokk ndey, bokk baay, ñii bàyyi ko Bawol, ñii Kajoor, ñii Siin, ñii Saalum, ñoom ñëpp ñu bokk doon benn, boole seen xol, yéeneente jàmm, bëggante, kenn ku ne jël ci sa ñaq, ñu jël li nga xamante ni mooy bésu tey bii def lii. Kon ku naan làmb làmb làmb, da ngaa xamul làmb. Làmb ngi, làmb baax, làmb neex. Boo bëggee stress mu dañ ci yow, ñëwal ci làmb. Boo bëggee bég, ñëwal ci làmb. Kon gàcce ngalaama waa jeune amateur, gàcce ngalaama góora. Di ñaanal nag Yàlla, ndax as adduwaawu silaawu muminin, yonent Yàlla Muhammad moo ko wax, nee na ñaan mooy nga naan jullit. Xool leen li fi am, ñu ne làmb la, ñu wàcce fi ay kaamil, jàng fi ay xasiday Cheikh Ahmadou Bamba, ñaanal ñi nga xamante ñooy way dawli, ñëw ba ci buntu kër suñu doom Souleymane Jules Baldé numéro 2, boole ci nga xam ne Alaaji Boy Bambara, boole ci Alaaji Balla Gaye, Mor Fadam ak ku lim doo matal. Képp koo xam yaa ngi ci làmb ji te wàcc nekkoon ci suñu biir, góorandoo yi boole na la ci xatmul Quran bi. Kon Yàlla na Yàlla nangu, Yàlla dañ ko teewee ay déwéni déwéni déwén déwén. Waaye nag ku lim ku tudd wala boog ku wol mburu tudd dëkk. Góor a nee na ma lu jiitu tey, père, man ko ah, mu ni ma damaa bëgg nga defalal ma mention spéciale à géotechnique. Waaye dama ni wax seere da koy lal jo ngi ni kii moo jar a gërëm, kii moo yeyoo gërëm, kii moo moom gërëm, ndax def na li dafa pare sol daalam te tabe ba tabe jeex, tabe ci sa daraja ca gën. Mënoon na la yónnee nag ba pare yónni délégation, te ndaw loo gis muy ñëw, xanaa xamoo délégation boo gis muy ñëw, darajay ka ko yónni la yor. Su yónnee woon, su ñëwee nga recevoir ko ni ngay recevoir géotechnique, waaye dafa la jox li muy jox pare sol dàllam ñëw toog, te il est le seul.
Kon gàcce ngalaama Jo, yow la làmb soxla. Dégg nga? Kon nag parrainage, dama ni lu dul mbaax mbaax a ko gën. Jo, mbaax fa mu jógee du fa jeex te fa mu jëm du fa doy. Kon lu dul mbaax mbaax a ko gën. Yow baaxal rek, ku baax baaxal, ku baaxul baaxal rek. Yow baaxal rek. Yal na Yàlla guddal sa fan. Léegi nag li ci des lii dañuy ñaan Yàlla daa am fu mu jëm. Jazakamullah. Waaw, yu was wis lii daa am fu mu jëm. Fa mu jëm mooy daaray alxuraan. Te Yàlla dafa wax ni xam leen ma doog may jaamu. Xale yi nga xamante ni ñoo jàng xatmu bi nañ ci am yaakaar ni Yàlla dana ko nangu. Ngeen boole ci waat nam jëlaat seen ñax, ndox, ceeb, diwlin, li gën a jafe ci jamono bii nga xam ne mooy dund. Ngeen jëm dimbaliwu leen ko kenn lu xale yi nga xam ñoo ne ca daara di jàng alxuraan, xam ne ëllëg ñooy nekk ci jàkka yi di ñu ñaanal. Yàlla bu yaakaar tas. Yaakaar rek moo yóbbu nit Makka. Da ngay dagg billet 3 millions 500 dem Makka te xamoo Yàlla daka nangam déet. Waaye yow boo demee boo dikkee sa xel day dal, da ngay jàpp ni yow yaa ngi mel ni kuy doog a judd. Kon lii am tey ji nanu rafet njort ni Yàlla nangu na ko, parce que jëmul fu dul ci alxuraan. Soo ba léegi ñu ngi jàng alxuraan, di jàng xasaayid, di ñaan Yàlla allahuma amin, allahuma amin. La in shakartum la azdannakum. Yàlla nee na su ngeen santee ma dolli leen. Kon nañu sant ñun ñëpp, alhamdulilahi rabbil alamin. Groupe bii nag Yàlla bu ci caddu te mënu ci dara. Yàlla lii la bëgg. Sëñ Saliou nee na jox leen ma ndaw yi ma def leen la Sëñ Tuubaa defoon ca mag ña. Yéenay xale, yéenay làmb. Jeune amateur rek moo metti. Amateur làmb yéen ñii yooyu lay làmb day yàgg rek, mais yéen ñii yéenay làmb. Yéenay làmb, maa ko wax, wax naa la ko ci téléphone. Yéenay làmb, lii la làmb bëgg. Yàlla na Yàlla dolli leen jàmm. Li ci des nag mooy dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewee ay déwén déwén. Lu ñu mën ren, Yàlla na ñu mën lu ko ëpp déwén. Kenn bañ a manqué. Ku fi indi soxla, Yàlla na ko suñu borom bi saafara ci barke Sëñ Saliou. Ku fi indi soxla bu mu mënti doon, Yàlla na ko suñu borom bi saafara. Ku fi ñëw boo delloo sa kër na la leer ni tey jii làmb nga wuyoo, waaye jàpp ni tey da nga doon jaamu Yàlla. Tey lu rafet rek moo fi am. Dañoo woor ba ngoon ñu joxe ay café, jàng alxuraan, jàngi xasida, jël lu baax lii di ko yóbbu ci néew yi doole yi. Leer jàppale ni tey suba ba tey dañuy jaamu Yàlla. Kon Yàlla nañu Yàlla fay, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Góor nag am na loo xamante ni jaru ko, am na loo xamante ni mënoon naa ñàkk.
Waaw, di sant Yàlla nag bi ñu mayee ñu fekkee bis bii tey, ndaxte di ànd ak ay nit ngeen di jëflante bañ xëy jóge fi, ngeen taxawal leen nii di dafay jëf ju rafet, di jëfi jullit. Ku bëgg làmb dox dina ñëw wax ak yéen, dina ànd ak yéen, dina jokkoo ak yéen. Man nag lii du tey ci man, du bis, du première fois ci man. Man ak jeune amateur yi yàgg nañu, yàgg nañ te wolof nee na lu yàgg dëgg la. Waaw, fu ñu gestu nañ ma gis seen gannaaw. Bañ nañ ko ba waa ministère ak ñeneen ñi nee nañu ah Amadou Mbaye moo gaa yi ñoo nekk, lu gaa yi wax Amadou Mbaye moo leen ko wax. Ndok ragal féete day xañ wërsëg. Maa féete, man maa féete bayin. Waaw, maa féete ba Samba Dem ba. Waaw, lu mu ci lu ko lu mu ci góobee naa ko gar. Waaw, léegi nag maa ngi leen di encouragé, di leen sant, di leen gërëm, te xam ne fu ngeen taxaw maa ngi seen ginnaaw. Bu leen tiit, bu leen ragal. Waaw.
Ku la def nit nekkal nit, ku la deful nit tamit nekkal nit rek. Boo ko defee rek nekk nit. Te bul am xaj ak seen, doxal ci sa yoon. Nit ñi xam nañu ku am ambition ak ku amul ambition. Am na loo xam ne boo ci nekkee, boo waxee nit ñi xam nañ, boo waxul nit ñi xam nañ. Mais laf cat, Yàlla leen Yàlla mosal ci ndog, Yàlla leen Yàlla jëmale kanam. Te ni nga débuté nga continuer noonu. Man de bokk na ci li ma ci seet lu mooy booy wax lamb nag dafa bari ñoo xamante ne bu ñuy wax seen bopp rek la ñuy waxal, mais ku wax te Yàlla tax, en général saa boo waxee dangay wax sa doléance ba waxaale doléance su keneen ku dul yow. Te loolu mooy jaboot. Gis nga nit bu ngeen bokkee ay bëgg-bëgg, xam nga lutte dafa am lutte simple, am lutte avec frappe, mais boo nee lutte rek yépp day ñëw. Ndax gis nga ko Amadou Mbaye ngi nii sa wet, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ba ci ñun ñii. Man nag maa ngi fi teew en tant que amateur de lutte simple, mais li ma la mën a wax daal mooy bul xeeb kenn, bul beddi kenn, nekkal ak ñëpp te def sa bopp nit nag. Boo defee sa bopp nit rek doon nit, même buñ la deful nit sax. Waaw, am respect ci ñëpp. Ku am respect ci yow nga am respect ci moom, ku amul respect ci yow tamit bu mu la téye nga am respect ci ñëpp, ndax respect moo jiitu ci lépp. Sama benn maam dafa doon wax ne ku la joxul cër, boo ko joxee cër rek yaa ngi bugg a yées, mais nag bul ñàkk a jox kenn cër. Ni ma la gisee daal moom, te yaakaar naa ne moom loolu dina continuer incha Allah, ndax yaakaar naa ne jikko la moom.
Waaw, incha Allah, di ñaanal ñëpp jàmm nag, ñu teewoo ko déwén ak jàmm nag. Merci beaucoup.
Mais nag bii yoon daa mel dafa yokku, da ngeen yokku seen loxo. Lu waral yokku gi?
Waaw Babacar, sant Yàlla bu baax rek. Vraiment boo gisee lii yëpp, mën naa wax ni waa jeune amateur la, suñu doole la ñu dajale def don yi nga xamante ni tey dañ ko fas yéene def muy une première. Tey nekk première édition bi, ñuy ñaan Yàlla aussi tamit at bu ñëw rek gën a yokku. Vraiment ñuy sant waa jeune amateur yëpp, li ko dalee ci vice président bi Ibra Diouf, porte parole Balla Diop ak membre bureau bi yëpp. Su ma leen limee rek mën naa wax lim naa ñëpp. Vraiment ñëpp jàpp ci liggéey bi, ndax liggéey bi mën naa wax ni diggante bi ñu ko jàppee ak léegi jege na jegeyaay boo xamante ni peut-être moo tax sax mu demee nii, mais amoon nañ yaakaar mu gën a romb nii. Mais nag sant Yàlla, comme c'est une première, ñuy ñaan Yàlla bu déwénee mu yokk. Di remercier jeune amateur, di remercier suñu kilifa muy Père Modou Bey. Vraiment taxaw nañu suñu place su kilifa. Di sant axlu lamb yëpp nag, parce que lii boo gisee ñu def ko mooy dañ ci boole ñëpp, yamale ko ci amateur rek. Invité nañu promoteurs yi, invité nañu mbër yi nekk en activité, jiital nuyoo invité bi ci seen président muy Gris Bordeaux. Ñoom ñëpp ku ci nekk dem nañ sa kër jox la sa lettre. Peut-être nag xëñ na lamb moom yaa ma gën a xam, mais ñoom ñëpp invité nañ leen. Bu ñu wootee fii tey kenn fi war foon xaj, parce que ñoom lépp lu ñu nekk rek ñun ñu ngi ceeg ñoom. Ñun dem nañ ba amatuñu mbër, ñun ñëpp suñu ay mbër lañ, ndax dañoo njaboote ñëpp. Tey lii ñu indi fii nii muy don yii nii, ñu fas yéene ko yóbbu ci daara alxuraan bi, fas yéene ko yóbbu ci jàkka ji. Sant Yàlla la, ndax yaakaar naa kenn amul fii lu gën alxuraan. Ñii nga xamante ni tamit ay way dawlu lañu, ñu fas yéene leen a ñaanal tey, ñaanal leen ci alxuraan. Fa ñu tëdd seen xol sedd na, ndax nit boo wanee ginnaaw amul lu ëpp ñaan. Vraiment ñu ñëw defee ko fii nga xam ni mooy kër ñoom Jules Baldé Junior, nga xamante ni suñu frère la woon, ñu nekkoon ak moom daaw ci heure bii. Yàlla dogal tey mu wute ko ak ñi nga xam ne génn nañ ci làmb ñëpp. Boo nee Jules Baldé Junior, limaale nga Papa Yadd, limaale nga Père Mor Fadam, limaale nga Père Aline Sey, limaale nga Père Boy Bambara, limaale nga Père Balla Gaye 2, limaale nga Boy Lo, limaale nga ñi nga xamante ni ay membre la ñu woon nekk jeune amateur, ku ci mel ni Aline Sa, Aline Ilimane Sarr, ak ki nga xam ne mooy Ndaraw, ak ki nga xamante ni mooy xaar bu Cambérène. Yaa may dégg, ak ñi nga xamante ni ñëpp génn nañ àdduna ci làmb, ndax ku ñu xool ku ñu père diw yaaykat yi génn na àdduna ci làmb. Bëri na tey jii ku ci mel ni ñoom Boy Bambara, ñoom ñëpp génn nañu tey. Ku ci mel ni suñu papa Thione Seck, ñu leen di jaale, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na leen Yàlla jégal seen ay bakkaar te tàbbal leen ci àjjana yi gën a kawe. Mais daal li wax ji li ci gën a am solo mooy lii ñoo ngi koy kontaane, ndax fii tey ku fi ñëw rek man ak Abdou Salam mii nga ñëwal, ndax ñun ñoo fi dëkk. Mais tey lii sigil nañu suñu ay biir mbokk, ndax dañ daan jógee fii di dem làmb. Tey xam nañu ñi ñuy fekk ji ay nit lañ, ndax lii nii vraiment yombul. Vraiment di gërëm aussi tamit jour technique, ndax jàpp na ci bis bi, jël na teranga gu rëy.
Moom dégg naa nag la leen jox ah.
Nag bu cher la ñu jox vraiment, ak monsieur le ministre Matar Ba moom it jàpp na ci, jël na enveloppe bu dëgër jox ñu, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir lamb di ay acteurs, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla lii nii Yàlla nañ Yàlla di ko ñu koy gën a mën loo chaque année ñu koy gën di mën di def, di ñaanal ñi fi génn àdduna, Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Modou Bey, yow yaay kilifa gi tamit, yow defe naa ne comme li may wax rek, yàgg ngaa jàppale waa làmb ba tey nga ànd ak ñi ñu say doom, geste bu mel nii loo ciy wax?
Babacar, xanaa mbégte, kontaan rek. Xam nga yow yaay lépp. Kontaan nañ trop, kontaan ci association bi daal, kontaan ci Gora. Gora ku baax la nag. Ñun loolu moom ñaan da koy ñaanal Jules Baldé. Jules Baldé la ñuy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm ak ñi fa fekk ñëpp. Di ñaanal Boy Lo, Yàlla yërëm leen, aji dawlu yëpp Yàlla yërëm ci barke weeru koor. Kontaan nañ ci association bi. Lii rek mooy làmb, dañuy ànd mbooloo, bokk ndey bokk baay, juboo, yéenante jàmm, Sénégal jëm kanam. Jërëjëf Equivox, jërëjëf.
Merci Balla. Balla, yow yaay porte parole, yow yaay porte parole.
Tey ñëwoon fii à Pikine organiser li nga xam ne mooy ay ndogu association des jeunes amateurs de lutte. Waaw, ndogu yi vraiment ça s'est bien passé, ndax ñi nga xam ne ñoo waroon a teew teew nan. Jeune amateur, yaakaar naa ne fu mu wootee monde de la lutte war naa ñëw. Ñi ngi gërëm nag ñëpp ñu si dugal seen loxo, ñëpp gis nañ ko. Franchement dire, cité que le ministre des sports, soo cité kooku noonu rek cité nga ñëpp. Gis nañ jàppale bi, mais ñi ngi sant ñëpp. Mais dafa am leneen li nga xam ne dama koy déplorer bu ma metti, parce que su ne jeune amateur dafa xewle, vraiment su ne amateurs yi danoo xewle, amateurs yi nga xam ne danoo xewle, ñan ñoo war a teew? Ñi nga xam ne ñoo war a teew muy les lutteurs et les promoteurs. Mais gis nañ fi ay ménageurs sax, ndeysaan, sunu papa père Max sax ñëw na, gis nañ ko fi. Mais yenn mbër yi, surtout mbër yi nga xam ne ñoo doon mbëru Pikine, mais mënu ma concevoir que ne ñu organiser lenn li nga xam ne Pikine ñu dédié ko kenn ki nga xam ne moo nekkoon ci ñoom muy Jules Baldé Junior, te benn mbëru Pikine bu mag gisuñu ko fi. Loolu c'est honteux, franchement dire. Ñun benn mbër laa fi gis ak benn promoteur muy Kalba Ndour ak ki nga xam ne ndeysaan mooy Yeddaali Ñing Thiam production ak Famille Thiam Production ak ki nga xam ne mooy Zoo Technique. Zoo Technique nag la ñu indil. Barke Serigne Touba, nag buy jar lu mat ay nag buy jar 700 000 francs la ñu yeewal. Mais munoo sonn ci nit su tëggee làmb, mbër, amateur di ko jox lu ne, di ko defal lu ne, di werante ci moom, di wax lu ne, te su xewlee mënoo koo gis. Loolu c'est honteux. Promoteur, nit amul lu dul bisam. Ñun ku tëgg làmb nag, làmb lañ bëgg. Ku tëgg làmb nag dinañ dem stade, mais nit bisam rek la am. Falaa yem, wax la, waxin la, déggin la laaj. Nit bisam rek la am. Kon nit nag soo ko xeebalee bisam ak sëriñam, maanaam mooy loolu. Kon dañuy lancer appel nit ñi, sunu am na ñi nga xam ne suñu xewlee ñëpp a war a teew, surtout les amateurs. Les amateurs suñ xewlee, mbër moom nga fa njëkk a war a gis, mbër moom nga fa war a njëkk a gis. Ñoo war a takk baas yi, ñoo war a def lépp, liggéey bépp ñoom ñoo ko war a defal ñëpp. Mais ñu ngi leen di jaare, di leen bëggee, di sant ñëpp.
Lu toll nii te gisuñu fi benn mbëru Pikine à part Kalmu Ndour. Tey looy wax si loolu, yow mi nga xamante ni day yow deretu Pikine mooy daw si yow, te Pikine ngay représenté foofu?
Waaw, loolu moom waa rafetlu wuñ ko daal, mais nag seen loxo ñëw na quoi, waroon nañu teew. Alal bi nag neex na trop. Waaw, waroon nañu jëmal bés bi quoi, mais nag seen ñaq ñëw na, seen doole ñëw na. Yaa ngi may dégg, xëy na tamit waaw, xaw man daal comprendre ma quoi. Waaw, même man damaa guddee parce que ñëpp xam nañu sama taxawaay tey si Jules Baldé Junior bi. Tey dama demoon Thiès, léegi laa sànq laa ñëw. Waaw, man même man sama bopp, man mii di wax, damaa guddee ñëw parce que fu ma du nekkoon Ndar sax dinaa ñëw. Waaw. Non, waroon nañu teew, waroon nañu teew. Non, waroon nañu teew moom. Waaw. Non, waroon nañ si teew. Loolu moom wax dëgg yàlla ñun rafetlu wuñ ko tamit quoi. Waaw, wax dëgg rek rafetlu wuñ ko. Ñoom ñëpp dañoo waroon a ñëw teew ci quoi. Waaw. Non, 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 fii coow du fi am, coow du fi am parce que tey waaw, man bu ma góorandoo teeloon na seet si, ah, teeloon na seet si. Non, non, du demee nii quoi. Ñu toog, xam nga loo gis rek ay waxtaane la. Ndam si yàlla Jules Baldé Junior, ñëpp dinañ leen fi gis. Waaw, loolu la quoi. Xëy na niñ ko démarché, waaw, moo xaw a des quoi, moo tax mu demee nii. Waaw, mais daal lépp rafet na. Gis nañu ñëpp, gis nañ fi ñëpp, ñëpp ñëw nañu. May rafetlu nag seen amateur li ñu def tey rafet na trop, joxe ay ndogu. Comprendre nga, may ñaan CNG daal na leen taxawu. Di nuyu Beuz, di nuyu Lamine, di la nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ñi may seetaan ñëpp. Waaw, amul benn problème ci rent DKR bi. May nuyu Jimbo ak Alain ak waa diaspora bi, képp ku may seetaan rek maa ngi lay nuyu bu baax. Le 25 juillet. Waaw, le 25 juillet am nañu date bu soobee yàlla. Ma ciy woo ñëpp, di ci woo Pikine, waaye ñëpp ñëw taxaw ma. Waaw, taxaw seen frère daal. Waaw, depuis daa am benn message bu may wax, mooy depuis feebaru Jules Baldé Junior bi, suma frère mu ngi fi, muy Baara, doomu Moussa Ñing. Ma koy gërëm bu baax. Dama doon fottu nag, ma tomboo suñu rakk. Gis nañu taxawaay bi ñu taxaw fii ci ba tey bàyyiwuñu, ñu ngi fii ci kër gi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu Kéba Kanté bu baax a baax a baax, di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm, di ñaanal Baara bu baax, doomu Moussa Ñing. Chaque jour mu ngi fii ci koñ bi, wax dëgg yàlla dañu nemmeeku tamit. Xam nga, muy ku baax, muy suñu frère, di suñu rak, muy nit ku baax a baax a baax, ku sonn si feebaru Jules Baldé Junior bi la. Maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm.